Moo tax sayyiduna Aliyun karramallahu wajha nee na képp ku jàng qul huwa allahu ahad ba mu jeex ginnaaw jullik tisbaar, nga jàng ko 10 yoon, dana la fekk ba seytaane li muy bari bari doole ak li muy mën a pexeel jaam, Yàlla dana la fekk ci barke suratul ixlaas boobu di qul huwa allahu ahad ba seytaane du la mën a defloo benn bàkkaar. Qul huwa allahu ahad nag di saar woo xam ne tabarakallahu baat yi 15 la, waaye xaraf yi di 47 xaraf, muy lu gàtt lool ci gisin, oyof loolu ci làmmiñ, waaye bari ay ngëneel lool. Moo tax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko jàng moom saar wii di qul huwa allahu ahad benn yoon rek, Yàlla dana la jox yoolu 100 martir. Moo di ne shuhadaa yi nga xam ne dañoo xeex ba daanu ci toolu xare, nga xam ne Yàlla lam leen di fay ci ay yiw kenn du xam nu ñu toll. Sayyidina Muhammad nee na boo jàngee suratul ixlaas benn yoon, Yàlla subhaanahu wa taala dana la ca fay lu tolloog 100 martir. Moo tax boo demee ci boroom xam-xam yi nee nañu li tax ñu tuddee ko suuratul ixlaas moo di ne moom saar wi dana fóot, waaye dana sellal ki ko jàng ci mbooleem jafe-jafe àdduna yi, waaye dana la dimbali ci mbooleem jafe-jafe àllaaxira yi, doo ci yëg dara. Waaye dana dimbali nit ci keroog bu demee bay sukuraat di wàcc nekk ci wàccaayu dee. Suratul ixlaas tabarakallahu dana tax doo yëg mettitu sukuraat. Waaye lëndamaayu bàmmeel yi itam suratul ixlaas bokk na ci li ci musal jàmm. Tiitaange bisu pénc ba mooy bis bi ñuy taxaw ci kanamu Yàlla ñun ñépp, suratul ixlaas di ko jàng tabarakallahu bokk na ci li lay musal ba doo ci yëg dara. Tax ñu wax ne am na benn waay boo xam ne dafa mas a faatu. Bi ñu ko dencee ba pare, baayam tëdd gis ko ci ay nelaw ci même guddi gi, gis ko ci ay jafe-jafe, ci ak mbugal yu tar. Yàlla def ñu dem ba ca ñaareelu bis ba, baayam tëdd gis waa ji fa mu nekkoon, Yàlla génne ko fa yóbbu ko ci ay bànneex, mu nekk ca aljana. Baay bi ne ko tabarakallahu, démb de gis naa la ci ay jafe-jafe, waaye tey ma tëddaat gis la ci ay bànneex, lan moo waral loolu? Waa ji ne ko yow sama papa, démb bi ñu tëddee ci armeel yi dafa am benn waay bu ñu romb jàng ñetti qul huwallahu ahad, yéene ñu yool ba. Bi ñu ko séddewee nag, donte ñun ñi tëdd ci armeel yi bari nañu lool, waaye bi ñu ko séddewee man sama cër moo ma may tey ma mën a génn ci mbugal male ñëw ci bànneex yi. Mu mel ni ñu bàyyi ci xel mbokk yi, mboolem koo xam ne romb nga bërëb boo xam ne ñu ngi fa denc ay nit, ak lu mu xat-xat ak loo yàkkamti yàkkamti, jàngal donte ñetti qul huwallahu ahad la sax nga yéene leen yool ba. Da nga xam ne loolu tabarakallahu bor la booy leble, boo xam ne ala kulli xaalin bëgg nga ëllëg ku la ko fay. Mu mel ni tabarakallahu jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu jëlee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, képp ku jàng suuratul ixlaas benn yoon, kooku de dafa mel ni jàng nga xaaju alquranul karim. Boo ko jàngee ñaari yoon dafa mel ni jàng nga ñaari xaaj, waaye boo ko jàngee ñetti yoon dafa mel ni jàng nga kaamil bi yépp. Kon tabarakallahu kaamilu alquran ni muy toll toll, boo jàngee qul huwallahu ahad ñetti yoon mel na ni wàcc nga kaamil bi.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey képp ku Yàlla defal xéewal ba nga jàng qul huwallahu ahad 10 yoon, Yàlla subhaanahu wa taala dana la tabaxal kër ca biir aljana, kër goo xam ne taar ba kenn mënu koo meral. Moo tax mbokk yi, saar wii di qul huwallahu ahad, mboolem farata yi soo ko ci jàng, Yàlla subhaanahu wa taala dana la jéggal yow sa jëmmi bopp, waaye say waajur Yàlla dana leen jéggalaale. Waaye bu fekkoon sa tur Yàlla boole ko ca ñenam ma texe di ëllëg, Yàlla dana ko fa génne dugal ko ci ñiy texe ci barke soor saar wii di qul huwallahu ahad. Ndax sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa daan wax ne dama ragal ci sama xeet bu ëllëgee Yàlla mbugal leen. Daan ko wax guddi, daan ko wax bëccëg. Waaye keroog bi Jibril alayhi salaam ñëwee nag indil ko qul huwallahu ahad, ci la soog a am kóolute, soog a am xel mu dal ne bu ëllëgee Yàlla subhaanahu wa taala du mbugal xeetam. Moo tax baril di ko jàng, tabarakallahu, baax na. Waaye tabarakallahu mbokk yi, dafa am benn guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, ne ko bëgg naa daal bala nga nelaw tey danga def ñeenti mbir. Sayyidatuna Aïcha ne ko ñeenti yooyu mooy yan? Mu ne ko bu njëkk mi bëgg naa nga jàng alquranul karim ba mu jeex tàkk. Bëgg naa itam nga def loo xam ne bu ëllëgee yonent yi ma jiitu woon yépp danañ la ñaanal intervention ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ñetteel ba mu ne ko bëgg naa bala ngaa nelaw jullit yépp nañu kontaan ci yow. Waaye ñeenteel bi moo di ne bëgg naa bala ngaa nelaw nga def aj Makka gu Yàlla nangu, def umra gu Yàlla nangu. Mu nekk ñeent yoo xam ne nag bi ko sayyiduna Muhammad waxee yaay Aïcha, boppam xaw na ci fees, ndax dafa nekk ñeent yoo xam ne ñeent yu xaw a jafe la, ndax dund nit dund na 100 at te mënu koo matal. Kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nanga ko def bala ngaa nelaw, mbir moomu xaw koo jàpp ba mu toog tabarakallahu di ci xalaat. Bi sallallahu alayhi wa sallam dugg see fekk yaay Aïcha toog, mu ne ko lu xew? Yaay Aïcha ne ko danga ma digal ñeent yoo xam ne mënuma koo def ci benn heure, ci loolu lay xalaat. Yonent bi reetaan ca muñam bu rafet ba, ne ko boo jàngee qul huwallahu ahad ba mu jeex, dafa mel ni jàng nga kaamilu alquran ba mu jeex. Ne ko boo jullee ci man sayyiduna Muhammad ak yonent yi ma fi jiitu woon, bu ëllëgee Yàlla subhaanahu wa taala bu ñu taxawee ca kanamam, ñoom yonent yépp danañ la ñaanal intervention ci kanamu Yàlla. Ne ko boo ñaanalee njéggal ci jullit yépp, te mooy nga wax ne Yàlla, Yàlla nga jéggal jullit yépp, ñoom ñépp kontaan nañ ci yow. Ba ko ñeenteel moo di ne boo waxee subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar, dafa mel ne ajal nga Yàlla aj gu nangu, waaye defal ko umra gu nangu. Muy ñeent yoo xam ne kenn ku ci nekk fa tabarakallahu mën nga ko def ci benn heure, mën nga ko def ci bëccëg, mën nga ko def ci guddi. Bu ko defee lii Yàlla dik sunu yaay Aïcha yépp, bu ëllëgee nga mën koo am ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye ba tey mbokk yi, ci njariñal suratul Ixlaas ak bari doole gu mu bari doole ak may yi ci Yàlla subhaanahu wa taala dëxëñ. Dafa am benn bis saxaaba yi toog ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Tabuk. Nee nañu jant bi jekk-jekk leer naññi, leeraay boo xam ne kenn mësu koo gis.
Te fi sallallahu alayhi wa sallam nekk di Tabuk, digganteem ak Madinatul Munawwara sori na soriwaay boo xam ne boo ko doon dox di nga dox lu tollook weer soog a àgg. Waaye ci noonu jant bi leer, ñu jekk-jekk rek tabarakallahu gisaat jant bi mi ngi lëndëm. Jibril alayhi salaam wàcc ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad ne ko lan moo xew ba gisatuma leeraayu jant bi? Jibril ne ko malaaka yi ni ñuy naawee ci kaw asamaan ak ni ñu tàllale seen laaf yi bari nañu bariwaay boo xam ne moo tax tabarakallahu kenn gisatul leeraayu jant bi. Sayidna Muhammad ne ko lan moo waral loolu? Mu ne ko sa saxaabi yu bi ñuy wax Muawiya radiyallahu anha dafa faatu te ma nga ca Madinatul Munawwara. Yàlla subhaanahu wa taala yónni na lu tolloog 70,000 malaayika pour ñu jullee ko. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu lan moo ko may cër boobu? Mu ne ko ngir bëril gum daan bëril di jàng qul huwallahu ahad. Ndax Muawiya guddi da daan jàng qul huwallahu ahad, bëccëg gi kadhalika, buy dox mu ngi koy jàng, bu taxawee mu ngi koy jàng, bu toogee mu ngi koy jàng, xaal bu mu nekk rek tabarakallahu mu ngi jàng qul huwallahu ahad. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk ak fa Muawiya nekk sori na, te moom moo ko war a jullee. Waaye tabarakallahu boroom xam-xam yi wax nañu ne ci la Jibril jël ñaari laafam ya dóor ko ci suuf si mujj taxañu, te mooy diggante ba nekk lu gàtt lool, ba nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yëkkatee lalam ba ci la tiim sàppe malaaka yépp jullee Muawiya. Loolu lépp nag tabarakallahu mu am ko ci barke suratul Ixlaas di qul huwallahu ahad. Moo tax mbokk yi tabarakallahu képp ko taqoo di jàng saar wi di nga am ci ay yiw lu kenn xamul nu mu toll. Waaye képp ku taqoo di ko jàng Yàlla dana la musal ci ayu àdduna ak àllaaxira. Waaye ku bëgg loo dugg mu barkeel tabarakallahu dee ca jàng suratul Ixlaas di qul huwallahu ahad ba mu jeex.